Xaqiqatul xabasi, dëgg-dëggi fo, kullu laibin mooy mépp po, xadd mën a at moom tere na minhu ci moom sharixatu nabi, yoonu yonante ba. Wa minhu bokk na ci fo jaisun aji dagan. Wa minhu bokk na ci fo maa po moo xam ne nusiba askaneef na ko ila karahatin jëm ci ak sipp. Wa minhu bokk na ci fo maa po moo xam ne nudiba soppeef na ko. Jaisuhu aji daganam almashu moo di kaf ma as sadiqi ànd akub xarit bil xaq ci dëgg, la xayru du caa génnu lu dul dëgg, xalat taxqiqi ca dëggal ga. Makruhuhu lu ñu sibam moom fo, iksaaruhu moo di ak barilam, iksaaran ak baril, li annahu ngir naka moom yow bàyyihu dana sànk al amaara dund ya. Man doobuhu lu ñu soppam moom fo alxabasu mooy fo bil xalilati ak soxna, maanaam jabaram, wal wala di ak doom, mbaa nga ne wal wala di ak xale muy gone, ak saxiiri guy aji ndawe, daa bàyyil radilatan caay-caay. Wa jawwazoo daganal nañu alxabasa fo bi sahmi ci fet, kazaniki nii bil kalbi ci ab xaj, wal farasi ak fas, fadri xamal almaqaza jàppukaay ba. Mu kàllaf mu di ab jullit, rawante ne mu di ab taalibe, war naa wattandiku mépp po moo xam ne lislaam da koy aaye. Manees naa takk nag ne mépp po moo xam ne kee day teg kee teg mën di defe rek carte la, lu araam la. Mu ne nag dafa am po mu dagan, am po mu ñu sib, am po mu ñu sopp. Po mu ñu sopp mooy mi nga xam ne boo ko defee te am ci yéene am ca tuyaaba. Po ma ñu sib mooy ma nga xam ne boo ko defee doo ca am bàkkaar, boo ko moytoo nag xam ne gënut, ñu bindal la ca tuyaaba ca moytu ga. Po mi dagan nag moom man ngaa song def ko te doo ca gàddu bàkkaar. Mu njëkkee po mi nga xam ne moo dagan, mu ne mooy ngay kaf ak sab xarit te li ngay wax ak moom lépp di dëgg, nga xam ne lu kaf ga neex neex dëgg rek ngay wax. Yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana kaf, waaye da daan sàmmonteeg lépp lu muy wax ci kaf gi rek muy dëgg, ndax bu dee kaf ba tax mu wax ca loo xam ne du dëgg itam dañ ko koy bindal muy bàkkaarub fen. Dañuy bañ sax muy wax doomam naa ko kaay ma jox la nangam, wala mu bëgg mu noppi ci jooy yi muy jooy ba tax mu koy wax loo xam ne naru ko, du ko def, da koy nax rek. Po ma ñu sib nag mooy kaf googu ñu wax ne mën nga koo defal sa xarit tey wax rek dëgg. Kaf googu soo ko barilee ba ëpp ñu sib ko, ndax yaa ngi sànk rek sëg dund, te ak dund des ko war a fonk, di ca moytoo bàyyi dara muy jàll te jëriñu woo ci, ndax des ko am yaari yoon. Kon kaf ga nayam rek, bu ëppee rek ñu sib ko. Po mi nga xam ne moom lañu sopp nag mooy fo ak soxnaam wala fo ak xale bu ndaw, moo xam doomam la moo xam du doomam. Ba hadis ba waxoon ne kullu lahwin yalhoo al mu'minu baatil illa talaata mulaaxabatu rajuli imra'ata wa ta'dibu farasihi wa ramyuhu bi qawsihi. Fo ak soxnaam day tax seen diggante gën a am jàmm, ñu gën a am ak déggoo. Fo ak xale bu ndaw rawante na fóon ko day wane yërmande, te Yàlla daa bëgg ku bari yërmande. Fo nag ci jongante ci ay fett ba xam ku dàq jam, wala jongante ci war ay fas di dawal ba xam kuy raw, dañ ko soppan lool ci lislaam, ndax lislaam booba daa soxla woon góor ñu dëgër, ñu mën nga war, ñu mën a jam, ndax jihaad dañ doon def ci toolub Yàlla bi. Booba sax nangu woon nañu ñuy course ci fas wala ñuy jongante ci ay fet wala ci gëléem, ba noppi am teg bu ñuy teg boo xam ne ku Raw wala ku jong ci dàq gaa jam fab teg ba. Waaye nag am na nuñ koy defee ba nga xamee ne du def kenn ku ne mooy teg. Waaye daal la gën a gaaw ci kursu ba aw yoon lislaam bañ koo aaye mooy ab jaambur tegal leen. Tey dañuy wax ne ba ñu nangu ñu teg ab teg ci kursu baag jongante ci ku dàq jam yépp, day fekk ñu jubloo tàggatu ba mën a taxawal lislaam, bu lislaam soxlaa ñu jóg taxawal ko. Loolu nag daa mel ne dafa jeex tàkk. Li ëpp ci po yi daal léegi bëgg rek bànneex ak mu neex ci nit ñi rek moo cay am. Xeeti po yi nga xam ne nag moo xew léegi jamono, mel ne karaté ak lu mel ne football ak lu mel ne bëre, moytu rek ci gën a wóor. Buñ laajoon boroom xam-xam sax mu ubbee ci ne bëre daa araam mbaa karaté daa araam itam, ku yebu jàpp ca jooja wax, ndax buñ gisee li nga xam ne moom lañu yàq ci alal ci bëre karaté, seetlu itam ne mënees na caa ñàkk bakkan, mënees na caa ñàkk ab cër, mel ne ñu dóor ko rek mu jaare ca bëtam pat, mbaa mu daanu rek damm doxe ca làggi. Nga xam ne xeeti polo yoo xam ne dañ ci yàq alal, mënees na caa ñàkkaale bakkan, mënees na caa ñàkkaale cër te amul benn njariñ. Kon buñ laajoon boroom xam-xam mu aaye araamal ko itam du war a bette. Xeeti bëri karaté daal moom ab jullit da leen war a moytu, bu leen mënee bañ a seetaan sax moo gën. Te itam ba leen a seetaan day njëkk a xam li Yàlla aaye, ku ko gis ci bët ba wóor ko ne loolu amu ca, mu door a sañ a seetaan, mbaa boog bu tàmbalee seetaan gis lu bokk ci loolu rek daal di gaaw teggi ay bëtam. Loolu nag moo xam daa teewe fañ leen defe wala muy seetaan ci télé mbaa cinéma mbaa feneen, ñooye mu àtte bi benn la. Lu mel ne football nag moo xaw a tane, réew yi àtte lislaam sax daañu koy def ci seeni dëkk ak di ko defi feneen, waaye moom it dañuy sart ñu koy def di sàng seeni awra, dara bañ caa feeñ, góor gi jigéen bañ a jaxasoo, te it waxtu julli jotee ñu dagg lépp dem julli ji door a dellu ca loola. Moo tax moom itam neexuta sàmmonteel na mu ware. Xeeti po yooyu daal moom ab jullit, ab taalibe bu bëgg a rafet lislaam, rafetuk taalibe daal, saye boo rek mu leen di moytu ci wet gu ne. Wa nazarun xool li ajnabiyatin ñeel jaambur bu jigéen, kazaalika nii la. Taladdudun akuk bànneexu bi xawlihaa ci waxam ja, daa bàyyil daa lii wa daa ak lii. Bokk na ci mata moytu mooy góor di xool jigéen joo xam ne jaambur la ci moom, mooy sëy araamul seen diggante, moo xam jigéen jaa ngay sëy, moo xam sëyut, dana araam góor gi di gis ci moom dara lu bokkut ak kanamam ak teng ya. Bu fekkee nag daa yam ci xool kanam ga te xool ba jublu ca am ca bànneex, ragal ci tam fitna, loola kon wàññiwul dara ci wax ji gën a wóor. Waaye bu ca ragalee fitna du sañ a xool, bu ci jubloo ak bànneexu itam noonu du sañ a xool. Jigéen ji itam niñ ko waxe woon, war na bu dee génn baa mu toog foo xam ne jaambur bu góor mën na ko faa fekk, mu sàng yaramam wépp ba mu des rek kanamam ak ay tengam. Rawante na mu jóg ne day siyaare ji mbaa day dem ci loo xam ne daal dañ caa yaakaar tuyaaba. Dañoo jëlale sax xool gi, waaye dañuy aaye bànneexu ci waxi jigéen, maanaam jigéen joo xam ne du sa soxna, jaambur la ci yow, ay waxam di la neex, ndax bu la wax ja neexee loolu mën na laa ñoddi ba nga giseeg moom, ba joteeg moom jote bu aay. Ndax dañuy wax naa mbir yi day tàmbalee ci xoolante, bu ñu xoolantee kenn ku ne mën naa muuñ, bu kenn ku ne muuñee xëy na nuyoo moo cay topp, buñ nuyoo jàll wàqante moo cay topp, Bu ñu waxantee mën naa am ñu joxante rendez-vous. Bu ñu joxante rendez-vous nag tase ca rendez-vous boobee mën naa am lu Yàlla aaye am ca. Ñu wax nazratun fa ibtisaamatun fa salaamu fa kalaamun fa mawidun fa liqaa'u. Ñu seetlu foofu ne jaxasoo góor ak jigéen dafa bare bari ba nga xam ne mën nañuy jaxasoo te kenn du yëg dara ci sa moroom daanaka, waaye du tee nag lañ waxoon ne moom la jigéen war a sàng ci yaramam ba tey war na koy sàng. Lañ ne woon góor sañu koo xool ci jigéen ba tey dañuy aay rek ku xool loola. Wa aklu maalin naasi, lekk alali nit ñi, bi xayri tiibi nafsi, ci lu dul tayu bakkan, aydan ba tey xaruma araam na xindal xulamaa yi fa way xam ñaa. Ab jullit day fexe ba alal ji dugg ci loxoom rek te alal ju lew, ni ki luñ ko jaay mu jënd mbaa luñ ko may ak ci mboolem daal xeeti anam yu dagan yi. Waaye araam na ci ab jullit muy lekk alali jàmbur ci anam gu dëgganut. Li mu ne sax te xolam seddu ca, bu ca xolam seddoon te taxut mu daganit du baax. Mel ne ku loru lool ba nga xam ne nangu na nga lebal ko xaalis bu lay fay si tegal la ca dara, xolam dana ca sedd, waaye du ko tax a dagan. Daganul ci moom, daganul ci yow, ndax yoon ci boppam mooy aay rek leble xaalis booy fay si di ca teg dara. Ba tey it ku ñuy liggéeyloo di ko fay, lañ koy fay rek ca la war a yem, waaye sañuta laaj ab neexal, buñ ko joxee ab neexal tam waruta nangu. Ka ñëw nag am aajo ca loolee kookee liggéeyee te xam ne moom bu neexale wut du am lam bëgg, la muy doon doon àqam di yellifam, neexle dong mooy tax mu jot ca. Mu neexle nag ndax jot ca loola, nee nañ la mu def sañ na ko, waaye nag kookee nangu moom ma ngay nangu lu araam. Moom mi nga xam ne it moo ñëw ngir am soxla su ko yëkkati, su ko wóoree ne bu joxewul dara it du tee ñu defal ko la muy deflu ca waxtu wa ca nam jaadoo. Bu bëggee nag lu gën a gaaw mbaa lu ëpp yellifam ba tax mu joxe neexal it def na lu araam, ndax dañuy aaye joxe sa alal ngir bëgg ñu jox la loo xam ne yelloowoo ko. Wa minhu bokk na ca nag maa la nga xam ne saadafahu fiiroo naag moom, wa du'iya te wooyeef ko li aklihi jëm ci ak lekkam, min ajli kasratil xayaa ngir bari kersa. Bokk na ci lekk alal jàmbur te xolam seddu ca nag, nga fekk rek ñuy lekk, ñu woo la ne la ñëwal lekk, te fekk na dañu am rek kersa waaye amuñu ca yéene dëgg-dëgg. Kon buñ ko wooyee ne ko ñëwal lekk, balaa dem na am firnde ju wóor ju ko leer ne ñii woo gi ñu koy woo dëgg la ci ñoom. Su fekkee loolu wóoru ko rek na bàyyi bañ a dem. Waaye itam dañoo bëggoon balaa kenn woo kenn naa ko kaay ci lekk gi, fekk mu yéene ko ko, ndax woo gam koy woo te yéenewu ko ko ak naafiq la gu nekk ci moom. Te it mi ngi koy woo ba lekk loo ko loo xam ne su waa ji xamul ne kenn yéenewu ko ko, xëy na du nangoo lekk loo xam ne yéenewuñ ko ko. Kon balaa kenn woote ak lekk ne kaay lekk, na ko wóor ne li muy wax dëgg la ci moom, yéene na ko mu ñëw lekk. Moom a ñi woo itam balaa dem wuy ji na am firnde ju ko wóor ne woote biñ koy woo luñ ko yéene la. Wa mën a tere nañu aydan ba tey anil xakim jële ca Yàlla mi xakim, wala jële ci alquran mi aji bari xikam, alhamsa hamsa wal lamsa ak lamsa xala taxrimi ci kaw araamal. Wal hamsu hamsu ñu koy wax regaju, aybun mooy sikkal ab jaambur bi ishaarati lu yooni ci junjëg bët ya. Wal lamsu lamsu bil lisaani nekk na ci làmmiñ, ñu koy wax al lamsu ngelaju. Ma yis na nga ràññeele yaa fatinan yow aji xellu. Bokk na ci yi nga xam ne mukallaf mu di ab julit, rawante na mu di ab taalibe, war na koy moytu, mooy sikkal ab jaambur ci kaw regajoo bëtam, wala sikkal ab jaambur ci kaw Ngelajoog làmmiñam. Alhamsu ak allamus dañoo bokk ci xeeti jëw yi, fexe ba xamle sikkus jaambur te xappati woo wax ci làmmiñ bu wér a wér. Mel ne mu wax sikk sa ba noppi regajoog bëtam jëme ca kooko, ñu xam ne kooko lay wax, wala mu wax sikk sa ba noppi tàllal catu làmmiñam jëme ci kenn mbaa ñenn, ñu xam ne kooka mbaa ñooña lay wax. Loolu moo tudd alhamsu regaju ak allamsu ngelaju. Alquran da ko aaye lool, hadiis it noonu. Am na ci alquran waylun li kulli humazatin lumaza, ak kam doon xas naa hammaasin mashaa'in binamim, ak hadiis ba wax ne alhammaazoona wallamaazoona walmashaa'oona binnamimati albaaxoona lil buraa il ayba yaxshuruhumullahu fi wujuhil kilaab. Ñi nga xam ne ñooy sikkal jaambur yi, moo xam ci regaju la, moo xam ci ngelaju la, di dox di rambaaj ak di fekk ñu amul sikk ñu leen di sosal ay sikk ci kaw tooñ rek. Bu ëllëgee bu leen Yàlla dee pang ci bis penc, seeni kanam day mel ne kanami ay xaj. Ibnu Hibbaan andi na ko. Wal aklu, araam na itam lekk alal nit ñi bi diini, ci diine. Lekk alal nit ñi ci diine mën naa doon laaj leen seeni alal ne danga ko jëmale ci diine, ni ki tabax jàkkaa yu ko nuru, ba noppi nag jëmale woo ko ca. Am na beneen lekk ci diine boo xam ne mooy nit ki di feeñal ak ragal Yàlla ak mbaax ba nit ñi yaakaare ko barke di ko jox seeni alal. Loola itam lu fés la, lu araam la. Mën naa am itam nag moom feeñalul ak mbaax, bëggul itam ku ko jàppe ak mbaax, waaye nit ñi ci boppam ñoo rafet ci moom njort rek, jekki-jekki di ko jox seeni alal ngir yaakaar ca barke. Bu ko wóoree loolee ñu foog ci moom nekkul ci moom, du sañ, mbaa bu nangoo mu defal leen ko ci leneen lu am tuyaaba. Ci gàttal, kuy jox alal joo xam ne xam nga ne nangama tax ñu la koy jox te loolee amut, doo sañ a nangu. Te kuy jox asaka te mu xam ne jëloowul asaka, du sañ a nangu. Lu mel ne nag ñuy joxe ngir sëriñ bi addiya la, te moom bokk ci waa kër sëriñ bi, ka koy jox it bokk gi bokk sëriñ bi rek moo tax mu di ko jox, seetu ca leneen, mën naa daal di nangu. Ni ki nga xam ne mook ñam bokkal baay ñëpp mbaa ñam bokkal maam ñëpp la koo koy maasale di jox. Su andeeg beraate nag am kum jàpp ne moo gën a baax ba tax mu di ko beral nag lam koy jox, loolaa mat a seet. Bu fekkee ne kooka lañ ko foogee nekkul ca moom, du sañ a nangu, mbaa bu mënta ñàkk nangu, bu ko nangoo mu defal ko kooko ci luy andi tuyaaba bu ëllëgee. Wa bi shafaxati, ak ci ak tinoo, ku Yàlla may daraja mu mën a tinu nit ñi ci kanam yoon, tinu googee du ca sañ a laaj dara, lu mu ca laaj rek mu araam. Wala bu dee borom daraja yoo xam ne mën naa toppatoo nit ñi seeni kayit ca fa ñu toppatoo kayit ya, di ki ñuy tukkee ka commerce ak xeet yi demee noonu, da leen toppatool rek ngir Yàlla, waaye sañu caa laaj dara. Ndax su fekkee la mu leen di toppatool dafa aajowoo nag paas dem ak dikk ak lijjanteeg fay, mën naa laaj kon mboolem fere yooyee moom ñu jox ko ko. Waaye nag jëmmi daraja ji daal loo ci xam ne moo ko ko ca may, du ca sañ a laaj dara. Wa hakasa, niki ni taxiru fi'li taaxatin, yeexee def ak topp Yàlla. Yeexee def ak topp Yàlla ci jublu yeexe julli juróom, maanaam yeexe kenn ci julli juróom ba waxtu wa jàll ci lu dul ngànt. Loolu daa bokk ci bakkaar yi gën a mag, ndax lislaam gëm Yàlla moo ci jiitu, bu jàllee julli, bu julli juróom ñoo gën a màgg ci lislaam. Kon nag yeexe ci genn ba waxtu wa jàll ci lu dul ngànt bokk na ci bàkkaar ya gën a rëy. Sharul wara, ñi yées ci mbindeef yi, alladina, ñooy ña nga xam ne yaxudoona, danañu jàpp, amwaalan, ay alal, bi diine, ci turu diine, wa yakuloona, teñ koy lekk. Botoonuhum, seeni biir, takkoonu, danañu nekk, kal xusóori, mel ni ay njënde, maanaam mel ni ay njënde. Daañu alxasru njënde jublu ci dëkk bu mag, daañu ko wax itam wax ko jublu ci pale, tabax bu rëy rëy. Ma xa dañ ci ëllëg.
Wakal buyooti ak niki ay néeg duuna zuurin ci lu dul neen. Tas xaa dana dox alxaqaari bu jiit ya maxal xayaati ànd ak jaan ya fiihaa ci seen biir ya bi ta'dibin ci bugal bila mamaatin ci lu dul dee. Waaye ta adza dana loroo kullu man képp koo xam ne finnaari nekk na ci sawara min nat ni butoonihim ci xesawuk seeni biir. Idar riixu ndeem gelaw wa taxin nu dana gaar, mooy dana feeñ, dana génn. Mu ne ku daan lekk alal nit ñi ci turu diine, bu ëllëgee suñ boroom day réyal biiram ba mu toll ne ay pale mbaa ba mu toll ne ay néeg yu yaatoo yaatu, sol ca nag ci biir yooyee ay jaan ak jiit ñi di ko mettital, di ko màtt, te du dee ba noppalu. Te mu ne biir yu rëy yooyee, yu yaatu yooyee, xet gu naqaree naqare da cay génne goo xam ne ku bokk ak ñooñu nekk ci biir sawara da nga am mettit ak ngaañ lool ci xet gu naqari googee bàyyi ko ci seeni biir nga di ko yëg. Wala la foo deddi ñeel mukallaf suxbatu faasiqin àndaale ko saay-saay, wala xultatuhoo du caageenu jaxasoog moom li xayri durrin ñeel lu dul lor musjalan ak lu mën di doon. Wa man yusharikuhum ku bokkaaleeg ñoom xunaa fii fii xirsihim ci seen tedd nga, yekkul mu nekk sharikahum di aji bokkaaleeg ñoom xadan ëllëg fii dullihim ci seen toroxte. Wajitani boo na ngeen teet, mooy na ngeen moytu xultata haulaay jaxasoo ñii, li annaha ngir naka jaxasoo ga min aqbahil ashiyaay bokk na ci gën jaa bon yëf ya. Mu jàll ci li nga xam ne ab julit war na koo moytu, rawante na ab taalibe, mooy di ànd ak ab kàccoor boo xam ne day boroom doole ju ragalul Yàlla, wala ku falu nguur na koo xam ne alal ja koy dikkal dafa léewut, da koy jële rek ci baadoole yi. Ñu mel noonu nee na mu kàllaf mu bëgg a sàmm ak njulitam wërta jaxasoo kenn ci ñooñu, lu may nag jaxasoo ba daa mënta ñàkk, mel ne am lu mu fay toppatoo te mënta ñàkk dem toppatoo ko, mbaa am ñu fa téye seen yëf mu dem di wax ak ñoom ndax bëgg ñooña jot seen yëf ngir Yàlla. Képp koo xam ne daal day boroom doole ju ragalul Yàlla, alal di ko dikkal joo xam ne day bàyyi ko ci baadoole yi ci anam goo xam ne du yoon, mu kàllaf mu di ab julit, rawante ne mu di ab taalibe, war nay moytu jaxasoog moom jaxasoo goo xam ne mën naa ñàkk. Su mënta ñàkk nag, nam ko waxe woon ci beneen téere muy Munawwirus Sudur, da fexe moom ba xam luy imaan, islaam, ihsaan, mu fexe ba duñ ko génne mukk ci kuppandalu imaan, islaam, ihsaan. Na fexe daal ba duñ ko yóbbaale ci dara ci lu aay ba ba muy tàggoog ñoom ci coobare Yàlla. Mu ne ñooñu nag jaxasoog ñoom fii ci àdduna day faral di neex, waaye nag ni muy doone aw neexit ak teraanga noonu lay soppi ko ëllëg toroxte ak naqar. Mu ne nag ku bokk ñoom seen tedd nga fii, bu ëllëgee faaw nga bokk ñoom seen toroxte foofee. Mu ne kon dee leen moytu jaxasoog ñu mel ne ñii, ndax jaxasoo googu moo gën a mën a yàq lu ne. Laakin waaye mudaaraatuhumoo wëndeelanteeg ñoom xadd nu di bat soppeef na ko, kama bi nafsin naka mu nekk ci biyax fii xadisin ci ab hadis xadd sabata bopp sax na. Waxadduhaa dëgg-dëggi mudaaraatu irdaauhum mooy seenu gërëmloo, maanaam seral seeni xol, bi xëyri maa ci lu dul loo xam ne nuxyee tareef na ko, makruhan mbir mu muy lu ñu sib xul waxal, aw muharraman wala muy lu ñu araamal. Walam taliq waaye du yell illaa li xaalimin dara ñeel aji xam kamilin ku di aji mat, xadd kaana ko nekk na daa xadaalatin di boroom maandu, wala yamiilu te du jeng. Fala aalimu aji xam ja aljairu ka di aji jeng laa taliixu du yeewoon la aljaaxilu aji réer aydan ba tey fanta bi na nga yeewu. Mu ne nag boroom doole joojee mbaa boroom paluk àdduna googee su fekkee ne mën na laa yàqal sa diine, kon daañu sopp nga mu daaranteeg moom. Doole bu njëkk ba fi ceddo yi nekkee ak ba fi tubaab yi nekkee, nga xam ne mu ne nag mu daarante gi muy wax kat mooy nga fexe ba ànd ak ñoom ca la leen neex, seeni xol sedd, te fekk loola naqariwul Yàlla. Nga xam ne daal la nga serale seeni xol du lu Yàlla araamal, du lu Yàlla sib. Loolu moom boo ko defee Rafetal nga teggiin sa digganteeg Yàlla, rafetal teggiin sa digganteeg mbindeefi Yàlla yi. Moo tax ñu wax ni mu daarante googu sopp nañ sax jamono yu ne nga di ko def ak mboolem doomi aadama yi ci kaw suuf, mooy kenn ku ne nga ànd ak moom ca la nga xamee ne neex na ko ba tax seenum ànd rafet te fekk loola naqariwul Yàlla. Ndax saa yoo àndanteeg nit ànd bu rafet ci loo xam naqariwul Yàlla, tax ngeen déggoo ba mën a jaxasoo rek, sàmm nga teggiin sa digganteeg sa boroom, sàmm teggiin sa digganteeg sa moroom. La aay kay mooy li ñuy wax almudahanatu, woyof diine bay ànd ak nit ci loo xam ne neexul Yàlla, woyof diine ba di fekk nit di ànd ak moom ci loo xam ne lu Yàlla araamal la mbaa lu Yàlla sib la, loolu moo tudd almudahanatu. Mu ne it buñ nee foofa kat ña falu nguur ga wala kàccoor yi am doole sopp nañ ngay mu daaranteeg ñoom, du kat ñëpp lañ may ñu def ak ñoom mu daarante googu, ndax kuy jéema mu daaranteeg ñoom te fekkul nga xam bu wér a wér, man laa yóbbaale ci loo xam ne da ngay defee ne aayut ndax ñàkk xam te fekk na lu aay la. Koo xam ne itam xam na waaye xam na ci boppam ak ñàkk maandu, bu mu jéem a jaxasoo ak ñoom, ndax kon la muy xam-xam ñu yóbbaale ko ci lu aay day yomb. Tey yi may daal mu jaxasoonteeg buur yi àdduna yi ak kàccoor yi ragalul Yàlla mooy ku boole yaari melo, xam ak maandu. Ku xam bu wér maandu bu wér daal la ñuy may mu jaxasoog ñoom, nga xam duñ ko mën a yóbbaale. Waaye koo xam ne xamul moom ak lu maandu maandu mën nañ ko yóbbaale ci loo xam ne day defee ne aayut te fekk na mu aay. Nga xam ba noppi itam nag ñàkk a maandu di boroom xam-xam buy jeng itam na leen jéem a sori, ndax xam nga du cee jariñ dara, ndegam moom maanduwul rek wóoluwul boppam, mën nañ ko yóbbaale ci loo xam ne wóor na ko ne lii lu Yàlla bañ la. Ba ñu wax nag wax yi booba daa fekkoon rek buur yi àdduna yi am doole lool te mën a yàqal nit lool diineem bu fekkee amut ak ñoom jàmm. Woote naag léegi si nga xam ne mën ngaa nekk ab julit nekk ci réew ma nga nekk, boo doyloo Yàlla mën ngaa bañ a xam nguur ga, nguur ga bañ laa xam, doo joteeg ñoom dara, duñ joteeg yow dara. Wala lahu déet di ñeel mukallaf talabu ridwaanil wara, sàkku ngërëmal mbindeef yi, bi suxti dil jalaali, jënde ko merum boroom màgg ga, baari il baraaki aji bind mbindeef yi. Wallahu Yàlla war rasul ak yonante ba aji daru ñoo gën a yeyoo bi an yurdi ci mu gërëm loo leen jamihul muminina mboolem way gëm ña fi zamani ci jamono. Waqad ataa dikk na fi qawli Ahmada ci waxi Ahmad almakini kay aji yëkkati ko daraja, salla Yàlla na dolli tedd nga wa sallamati dolli woolu alayhi ci moom kulla xiinin ci bépp waxtu, mursiluhoo aji yónneem ja, wa alihi ak ñoñam, wa sahbi ak ay saxaabaam, wa kulli muminin ak képp kuy aji gëm bihi ci moom min hisbihi ca kuréelam ba. Ñëw na bàyyi ko ci moom xadiisu xadiis gu wax ne laa taaxata deetub topp lil maxluuqi di ñeel mbindeef fi maasiyatil xaaliqi ci mooy aji bind ja, fa fi nanga matale al misaaqa wala réwa. Fa jàll ci yi nga xamee ne mukallaf mu di ab julit, rawante na mu di ab taalibe, war na koy jéem, te mooy di sàkku ngërëmul Yàlla, bañ koo jënde ngërëmal mbindeef. Day seet la Yàlla gërëm, yonante bi jottali ko, mu jaral ko lu ne. Bu fekkee ne bu nekkee ca loola mbindeef yi daañu ko xarab, daañu ko mere itam, na ko am ngërëmul Yàlla gënal lu ne. Ndax suñu boroom nee na wallahu wa rasuluhu axaqu an yurdoohu in kaanu muminin ci suratu Tawba. Hadis ba it nee na kenn warta topp menn mbindeef ci lu naqari Yàlla. Nga xam ne kon ku gëm Yàlla gëm yonante bi daal, rawante ne di ab taalibe boole ca, day jiital ngërëmul Yàlla, du ko jënde mukk merum mbindeef. Su mënee boole am ca loola ngërëmul Yàlla ak ngërëmal mbindeef yi, loolaa gën. Bu yaar yépp mënta tase nag, mu dellu ca ngërëmul Yàlla, waaye day moytu bëgg Lu neex ab surga ba merum njaatige di ko ca fekk. Qultu, wax naa ne, wa man talaba, kuy sàkku, ridwaanal wara, ngërëmal mbindeef yi, bi suxti rabbihi, jënde ko merum boroomam, fa xubrun, kon ab dof la, zuukara, bu di boroom ngëmeen, maanaam buy boroomi nelaw. Fa lay sa yooni ka du la jariñ ridal xalqi, ngërëmal mbindeef yi, ida lam turdi, ndéem gërëm loo woo, mawlaaka, sa boroom. Fa xidd, na nga jeng, mooy na nga daw, xanza, walis lii, maanaam bàyyikoo ci lii, mooy sàkku ngërëmal mbindeef, li daa, jëm ci lii, te mooy jëm ci sàkku.